Te mu mel ni waxtaan ci nga xam ne xeetu actualité ak la ci aju lu am solo la, rawatina fi jamono toll. Lii fëkke bari lool, waxtu nekk ñu war di fàttalante ak mbokki dëkkandoo yi, waaye rawatina yi mbokki jullit yi, ndax li Alquranul Karim bi ñu wax waxtu nekk, dee leen fàttalante, ndax fàttali dafay jëriñ ak jullit. Wa zakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. Tey fàttalante boobu dafay tax waxtu wi nekk njuumte yi am bay mën a jur fitna, du ñàkk ñu koy wax waxtu nekk. Boo leen di fàttalante ak ñoom, xëy na dinañu sóoraale yu baree bari. Waaye tey moom dañuy ñëw ci tomb boo xam ne solo si foo ko takk weesu na ko, ndax mooy kenub jaamu Yàlla. Tey dal nañu fàttali lu bari bari naan war nañ ci leeral. Moo tax nag tey ñu fas yéene cee leeral muy dellu ci julli, ndax dama daan wax lu bari bari ne nit ñi suñu xësee julli si, solo si lu bareeti nga di leen wax ne fonk leen julli. Waaye nag naka la ñuy def ba réparer julli su amee problème, mel na ni loolu moom lu am solo la. Kon tey loolu la ñu bëgg a fàttalante, te mu nekk bunt bu am solo boo xam ne ñiy jàngale mbirum fiqh wala lu jëm ci wàllu julli wax nañ ne bokk na ci bunt yi gën a jafe ci jàngkat sax mën na koo jàngoo pare du ko comprendre, rawatina nag koo xam ne jàngu. Kon ci loolu lañu bëgg a fàttalante tey, mu dellu ci insha Allahu taala mbirum julli. Tey ñu jéem ko di leeral ci wolof rek bu baax a baax. Loolu nag mooy nit buy julli juum, nan la koy réparé. Ñu am baat yi ñuy tudd, di ko tudd ci langue arab, ñu naan baada salaam ak xabla salaam. Ñu wax ne suñ ko doon leeral ci wolof, da ngay wax ne daal saa yoo déggee ñu ne la baada salaam rek, mooy nit ki bu jullee ba sëlmal ba noppi, loolu la ñuy tudde baada salaam. Ñaari sujjóot yam fa war a def nag dinañ wax lan moo koy waral. Mu am loo xam ne jàngkat yi dañ koy tudde lu bari xabla salaam ci langue arabe bi, waaye ci wolof mooy nit ki bu taayaa ba sëlmal lan la war a, maanaam bu taayaa ba sëlmal, sujjóot yooyu mu war a sujjóotaat foofa, loolu lañ tudde xabla salaam. Kon soo ko doon tekk ci wolof, danga naan ginnaaw boo sëlmalee ba pare, ñaari sujjóot yooyu nga war a sujjóot moom la ñuy wax ba'da salaam. Laata ngay sëlmal nag, ñaari sujjóot yooyu ngay sujjóot moom la ñu tuddee xabla salaam. Waaye nag bu nekk dafa am lu koy waral, te li koy waral lu mat xam la, ndax léeg-léeg nga bàyyi ko sa julli far jaar ca yàqu. Kon da ngay xam ne nit ki buy julli, saa yu yokkee ca julli ga lu ca bokkul rek, kon jàppal ne dafa war a sujjóot ñaari sujjóot ginnaaw bi mu sëlmalee. Loolu la ñuy tudde ba'da salaam. Lu mel nii mu rukkoo ñaari yoon, donte loolu yombut, lislaam motale rek, wala mu dal di mel lu mel ni mu sujjóot ñaari yoon, wala mu def yeneeni mbir ci julli gi ñaari yoon. Lu mel ni mu waroon a julli ñeenti rakkaa, julli juróomi rakkaa, loolu yépp yokk la. Kon su ko defee nag, bu boobaa mooy li ñuy tuddee sujjootu ba'da salaam, mooy ginnaaw bi nga xamee ne sëlmal na ba pare. Léegi nag naka la ñuy defee ba'da salaam boobu? Mooy bi nga sëlmalee, bi nga jullee ba sëlmal ba desul dara lu dul say astaxfirullah ak say laa ilaha illallah, fa ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, wax la nga daan wax ci sujjoot, taayawaat, wax la nga doon wax ci taaya, doo ngay sëlmalaat. Kon saa yu ñu la wax ne ba'da salaam nga war a def rek, xamal ne noonu lay demee. Mu am beneen mu ñuy tuddee xabla salaam, mooy nit ki su fekkente ne julli na ba desul dara lu dul sëlmal, mu taayawaat yeneen ñaari taaya, moo asafula, mu sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayawaat, doo koy sëlmal. Loolu lan moo koy waral? Su fekkente ne nit ki dafa wàññi ci julli gi loo xamante ne nii ci la bokk. Ci misaal, mën nga jàpp ni nit ki su fekkente ne dafa doon julli, mu fàtte toogaayu digg, maanaam taaya ji nga xam ne dañ fa war a taaya, mu daal di koy fàtte. Kon xam nga loolu mën nañ ne wàññi na Toogaay ba wàññi na lam fa waroon a def. Kon bu boobaa nag dafay daal di sujjóot li ñuy tuddee xabla salaam. Naka la ñuy sujjóote xabla salaam? Bu jullee ba julli ga mot, maanaam bu fekkee tisbaar la doon julli, mu julli ba ñeenti rakkaa yépp mot ba desul dara lu dul sëlmal nag, mu daal di sujjóot ñaari sujjóot, taaya nam taaya woon, daal di nag sëlmal. Kon loolu mooy xabla salaam. Kon gis nga ne ci tënk wax nañ la nit ki su yokkee ci julli lan la war a def, su wàññee lan la war a def. Léegi nag nit ki nga xam ne Yàlla may na ko xëy na muy gaaw a xalaat ci yenn yi ba lañ koy wax, mun na ne waaw, léegi man su fekkee damaa yokk ci julli gi, wàññi ci julli gi, nan laay def? Kon nag ñu wax la loolu naka nga koy defee. Nit ki su fekkee dafa yokk ci julli gi, wàññi ci julli gi, ci misaal mu fàtte jotaayu taaya boobee ñu doon wax, ba pare nag wëlbatiku daal di nag sujjóot ñaari yoon wala mu rukkoo ñaari yoon. Kon day mel ni boole na yokk ak wàññi. Lan lay def? Kon nag li mu war a def, xamal ne mooy day sujjóot li ñuy tudde xabla salaam. Fekk wax nañ la ne xabla salaam mooy boo jullee ba desul dara lu dul sëlmal, nga daal di taaya na nga taaya woon, xaw ma nga sujjóot na nga sujjóotu woon, taaya na nga taaya woon, daal di sëlmal. Kon loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Kon ñett yépp a ngi noonu. Benn, nga wàññi ci julli gi lu ci bokk, wax nañ ni ngay def, wala nga yokk ci lu ci bokkut, wax nañ ni ngay def, wala sax nga dal di ci wàññi ba pare yokk ci, wax nañ ni ngay def. Léegi nag ñuy continuer di détailler benn par benn. Léegi nag ba'da salaam bii ñu la wax, su Yàlla dogaloon nga fàtte ko, nan nga war a def? Maanaam nee nañ la, maanaam yokk nga ci julli gi, ñu ne la soo noppee da ngay sujjóot ñaari sujjóot. Léegi nga fàtte ko ba dem sa kër, wala fàtte nga ko ba dem ca tool ya, wala fàtte nga ko ba dem, nan nga war a mën a, nan nga war a def? Ñu ne saa yoo ko fàttalikoo te yor njàpp, wala jamono yooyu tiim di sa farata, bu fekkee tiim mooy sa farata, tiimal jublu penku, daal di sujjóot ñaari sujjóot yooyee. Bu fekkee njàpp nga war a def it, jàppal daal di sujjóot ñaari sujjóot yooyee. Moo tax Sëriñ Tuubaa sax dafa wax ne waman nasiya al ba'da fal yasjud walaw min ba'di awaamin. Su ko fàttee rek, saa yu ko fàttalikoo na ko sujjóot, donte sax ay at la. Kon loolu mooy ba'da salaam. Léegi nag mu des ñaareel bi nga xam ne nag am nay teqale, mooy li ñuy tuddee laata ngay sëlmal, mooy xabla salaam. Léegi loolu nag su fekkente ne nit ki daf ko fàttaliku, loolu lu mot a bàyyi xel la. Su fekkee daf ko fàttaliku te bi mu ko fàttalikoo yàggul, maanaam dañoo julli rek ba sëlmal, bi mu tàmbalee def ay istixfaaram, laa ilaaha illallah, ba ci kanam rek xelam dem ci ne i man de waroon naa sujjóot sujjóot bi ñuy tudde xabla salaam, mooy laata may sëlmal te dama ko fàtte. Kon bu boobaa dañ naan ko léegi comme fàttaliku ko léegi rek te yàggul, daal di koy na nga ko sujjóot. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne waman nasiya al xabli hatta salama, bu boobaa nag sajada na ko daal di sujjóot in kaana qariban, su fekkee lu jege la. Léegi nag mu des su fekkee génn na, su fekkee yàgg na, maanaam bi mu ko fàttaliku yàgg na, toog na lu yàgg xelam doog ci dem, ñu ne ko ah, boobu day sa sujjóot ba yàqu na. Su fekkee dafa génn jàkka ja it lu yàgg dem, ñu ne ko boobu de sa sujjóot ba yàqu na. Waaye nag sujjóot boobee pour ñu ne yàqu na, faaw mu nekk loola nekk maanaam lu nekk ñetti sunna, wala maanaam mu nekk ñaari sunna jëm ñetti sunna, waaye bu dul loolu rek kon du yàqu. Léegi nag kon baax na nga xam xeetu sunna yi ngir nga mën a comprendre bu baax a baax. Léegi nag cosaanul sujjóot, loolu lu mat a xam la. Cosaanul sujjóot suñ ko waxee dañuy wax ne mooy tarku sunnatayni fasaa'idan, maanaam bàyyi ñaari sunna wala lu ko ëpp, loolu mooy tax nga sujjóot. Léegi ñu ne ndax sunna yépp? Ñu ne déedéet, ba mu des nag yelu ak béral. Boobu moom am na njàngaleem boppam. Yelu béral ma mooy wax ci kaw mooy béral, wax ci suuf mooy yaru. Léegi loolu insha allahu taala dinañ ci egsi ci leeral ko. Ba tey it comme julli du farata, du sunna rek, am na tamit farata, am na ngëneel. Léegi wax nañ la sunna su fekkente ne da nga ko wàññi naka ngay def, su fekkee da nga ko yokk naka ngay def. Léegi nag kon mu des soo fàttee farata nan nga war a def, loolu lu ma tax xam la. Ci njàngalem sëriñ bi mu ne amal faraid fa laysa tujbaru illa bi ityaani, maanaam farata su fekkente ne da ngaa xam ne fàtte nga lu mel ni sujjóot, fàtte nga rukkon wala beneen farata ci julli, loolu moom doo ko mën a defar mukk ci sujjóot lu dul ne da ngaa indi maanaam ponk boobee nga fàtte, te dinañ lay jàngal maanaam benn bu nekk boo ko fàttee ci farata yi nan nga koy réparé. Waaye nag nga teel a xam ne Farata moom kenn du ko sujjootal, da ngay indi ponk ba. Kon loolu lu mat a xam la. Leneen li ci topp it mooy ngëneel am na ci julli, ndax julli farataa ko composé, sunna, ngëneel. Léegi wax nañ la sunna naka ngay def, wax nañ la farata nan ngay def. Léegi nag nit ki su fàttee ngëneel nan ngay def? Ci misaal lu mel ni dama doon julli suba ma fàtte xunnoot, xam nga du bokkul ci farata yi, bokkul ci sunna yi. Kon xunnoot boobu moom sañoo koo sujjootal. Ñu ne sax soo ko sujjootalee te tey ko, kon ñu ne ah far sax julli ga yàqu na. Wala nga bàyyi lu mel ni benn allahu akbar kese. Ci misaal nga doon jug di taxaw, waroon wax allahu akbar, waxoo ko. Kon benn boobu rek ñu ne sax boo ko sujjootalee julli ga far yàqu na. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la. Léegi nag julli dafa am sunna yoo xam ne dafa feddaliku, li ñuy wax ay sunna yu feddaliku. Loolu nag jàng aw saar ci ginnaaw fatiha. Fatiha moom farata la, dinañ ñëw boo ko fàttee nag nga koy defare. Fatiha farata la, waaye nag li ngay jàng ci ginnaaw fatiha la ñuy wax sunna su feddaliku. Benn mu nekk aw saar bu mat sëkk, wala nga jàng alif laam miim, wala nga jàng daal benn aaya ci gàttal. Loolu tamit sunna la, sunna su feddaliku. Lu mel ni yelu, sunna su feddaliku la. Yelu mooy wax ci suuf, béral mooy wax ci kaw, ci fa nga ko war a def, sunna su feddaliku. Jotaayu taaya, maanaam bi nga amee ñaari rakka fi nga waroon a toog di taaya ak maanaam jotaay ba ak la ngay taaya, loolu sunna la su feddaliku. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu mooy sunna yi nga xam ne dafa feddaliku. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Léegi nag ci juum yi ñu doon wax, su fekkee nit ki dafa juum ba tey wax ci biir julli gi, lan mooy àtte ba? Maanaam nit ki dafa doon julli, ci biir julli gi mu juum, juum nag laa wax, lan mooy àtte ba? Su fekkente ne dafa juum rek wax ci julli gi te teyu ko, ñu ne ah comme dafa juum de, naka sujjootal li ñuy tuddee sujjootu ba'da salaam. Fekk nag ba'da moom wax nañ lu baree baree bari, mooy na mooy boo jullee ba noppi ba sëlmal da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayawaat, sëlmalaat. Loolu mooy ba'da. Kon su fekkee nit ki dafa juum wax ci julli gi te teyu ko, kon dañuy sujjoot li ñuy tuddee sujjootu ba'da salaam. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ni wa in takallamta li sahwin fasjud ba'da salaamika li dayqin xat bada. Léegi kon loolu mooy su fekkee dafa juum te juum nga benn kàddu rek la, waaye nag ñu ne su wax ja baree te mu nekk njuum te it ba tey julli ga kon dafay daal di yàqu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag kon mu des su fekkee moo ko tey wax ci biir julli gi, ñu ne ah kon de julli ga yàqu na. Ci misaal mu gisoon nit koo xam ne bët yi neexul, mu nar a tàbbi ci ak kàmb, mu wax ngir ñu sobe ko, wala xale bu war a lakk mu wax ngir ñu sobe, kon ñu ne ah moo ko tey waaye julli ga yàqu na su fekkee boobu la. Léegi nag mu des beneen boo xam ne moo ko tey waaye julli ga mën naa bañ yàqu, muy mooy loo xam ne dafa bokk ci julli gi, maanaam imaam bi juum ci dara, ñu sàbbal ko, xëy na xamu ko, mu daal di wax ngir leeral ko. Kon loolu beneen mbir la boo xam ne moo ko tey waaye yàqul julli ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Léegi mu des beneen njuumte boo xam ne nit ki mën na koo def te du yàqu julli ga, waaye daf koy sujjootal rek li ñuy tuddee ba'da salaam. Mooy lan? Nit ki dafay julli ñeenti rakkaa, maanaam dañ ne ko tisbaar ngay julli ñeenti rakkaa la, wala tàkkusaan ngay julli ñeent, wala gee ñeent. Bi mu amee ñaar, ñu ne ko da ngaa waroon a taaya, jugaat taxaw indiwaat yeneen ñaar. Moom nag Yàlla dogal bi mu amee ñaari rakkaa rek mu daldi nag juum sëlmal. Kon bu boobaa li muy def mooy day jug indiwaat yeneen ñaari rakkaa yi nga xam ne moom la fàtte woon. Su noppee nag mu sujjoot baada salaam. Lan moo tax? Parce que sëlmal boobu mu sëlmal ci diggante bi bokku ci, kon da ko cee yokk. Kon dafay eggale ñaari rakkaa yi ko desoon mu mat ñeent, mu sëlmal, sujjoot yeneen ñaari sujjoot nag, daal di taayawaat, daal di sëlmal. Kon loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la, te lu ama am solo la ci biir julli. Kon mu bàyyi ko xel insha allahu taala. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Léegi nag mu des beneen njuumte boo xam ne léeg-léeg mën nga koo juum julli gi yàqu, léeg-léeg mën nga koo juum julli gi bañ a yàqu, mu nekk lu mot a settantal. Loolu mooy lan? Dañ la ne yaa ngi julli tisbaar, ñu ne la tisbaar ne ñeenti rakkaa la, nga juum def ko juróom, ñu la ah julli gi yàquwut, waaye na nga sujjóot ba'da salaam, mooy ginnaaw bi nga sëlmalee. Nga juum def ko juróom benn, ñu ne yàquwut. Nga juum def ko juróom-ñaar, ñu ne yàquwut.
Waaye nag saa yoo juumee ba def ko juróom-ñett, ñu ne kon yàqu na. Kon li nga ciy dégg mooy yeneen julli yi ma tuddul yëpp, saa soo ci yokkee lu toll ni julli ga, suba soo si yokkee yeneen ñaar kon yàqu na, timis soo si yokkee yeneen ñett yàqu na, tisbaar soo si yokkee yeneen ñeent yàqu na, gee soo si yokkee yeneen ñeent yàqu na, takkusaan soo si yokkee yeneen ñeent yàqu na. Waaye nag su fekkente ne tisbaar benn dong nga ci yokk wala ñaar rek nga ci yokk, ñu ne kon de da ngaa juum. Ni ngay def nag mooy ginnaaw bi nga xamante ne julli nga ba sëlmal, comme da ngaa yokk léegi jaaral fañ la waxoon ku yokk ni muy def. Loolu mooy lan? Ginnaaw bi nga jullee ba sëlmal nga daal di nag maanaam sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayewaat, daal di nag doogay sëlmal. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci insha allahu taala. Beneen bi ci toppaat te muy dal xëy na ñu baree bari ci nit ñi, mooy nit ki de moo ngi julli, waaye bi muy julli mu ngi sikk sàkk ndax ñaar la am wala benn, wala mu ngi sikk sàkk ndax ñett la am wala ñaar, wala mu ngi sikk sàkk ndax ñett la am wala ñeent. Léegi bu mu ci doon rek day jàpp ba gën a tuuti. Maanaam maa ngi julli tisbaar, may julli jug taxaw di sikk sàkk ndax ñaar la am wala benn, damay jàpp ne benn laa am. Su may sikk sàkk ndax ñaar laa am wala ñett, damay jàpp ne ñaar laa am. Su may sikk sàkk ndax ñett laa am wala ñeent, damay jàpp ne ñett laa am. Waaye nag su ma jullee ba pare, ñu ne ma nag sujjootal li ñuy tuddee ba'da salaam, mooy ginnaaw bi nga sëlmalee sujjootaatal yeneen ñaari sujjoot, taayewaat na nga taaye woon sëlmal. Ñu ne lan moo tax? Ñu ne ah, ngir nga toroxale ko saytaane, ndax ba ngay jàpp ne ñaar nga am, arrière ba benn, mën naa am booba ñaar nga amoon. Ba ngay jàpp ne ñett nga am wala ñaar, arrière ba ñaar, mën ngaa am ñett nga amoon. Kon ñu ne la sujjootal li ñuy tudde ba'da salaam, te wax naa ne mooy ginnaaw bi nga taayaa ba sëlmal, nga sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayawaat, sëlmalaat. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee soo sëlmalee nga sujjoot loolu nga xam ne moom la ñuy tuddee, loolu la ñuy tuddee ba'da salaam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon yii ay tomb la yu am solo ci julli yoo xam ne bëgg nañ ko topp ba nga xam ne bunt bii ñuy tuddee buntu juum ci julli jeex na bu baax a baax. Waaye daal li ngeen war a gën a jàpp mooy ñaari baat yi nga xam ne moom lañ tuddee ba'da salaam ak xabla salaam. Bu ko defee saa yi suñ ko tuddatee rek du jar ñu koy baamu waxtu nekk naan mooy xabla salaam, mooy ginnaaw bi nga avant ngay sëlmal nga sujjoot ñaari sujjoot doogay taaye sëlmal. Wala du soxla ñuy baamuwaat naan ba'da salaam mooy ginnaaw bi nga sëlmalee nga julliwaat, nga sujjootaat yeneen ñaari sujjoot doogay taayewaat sëlmal. Kon nañ jàpp noonu ràññale ba'da salaam mooy lan ak xabla salaam mooy lan. Nga ràññale it ne saa yooyu julli ginnaaw bi nga xoolee, parce que loolu nit ku nekk mën na koo xamal boppam. Saa yoo yëgee ci sa bopp ne da ngaa yokk ci julli gi lu ci bokkul rek, automatiquement sa xel dem ci ne kon man ba'da salaam laa war a sujjoot. Mooy lan? Ginnaaw bi ma taayaa ba noppi damay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, daal di taayawaat yeneen taaya doo koy sëlmal. Bu fekkee da ngaa yokk ci julli gi it, astafurlaa, bu fekkee da ngaa wàññi ci julli gi it, automatiquement sa xel day dem ci ne kon man li ma war a sujjoot mooy xabla salaam, mooy ginnaaw bi ma taayaa ba desul dara lu dul sëlmal, du ma sëlmal, damay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, daal di taayawaat doogay sëlmal. Ba tey su fekkee da ngaa boole ñaar yi comme ni ma ko waxee woon léegi, mooy man de yokku naa ci julli gi, wàññi naa ci julli gi, comme ni ma ko misaale léegi, dama sujjoot ñaari yoon te fekk benn yoon laa waroon sujjoot, wala dama wàññi comme ni ma ko waxee, mooy damaa waroon a toog taaya ma jug daal di jug. Xam nga kon boole naa yokk ak wàññi. Bu boobaa kon da ngay xam ne li ma war a def mooy man de damaa war a sujjoot xabla salaam. Fekk wax lañ la xabla ci wolof mooy bi ma jullee ba desul dara lu dul sëlmal, damay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayawaat doogay sëlmal. Kon yooyu war nañ ko xàmmee. Léegi nag kon baax na waxtu bu nekk ñuy jéem a xam kon ci julli lan mooy farata ci julli, lan mooy sunna, lan mooy ngëneel, parce que bu ci nekk atteem ni ñu ko tuddee. Tudd nañ léegi ne bu fekkee ngëneel la, mënuloo ko, maanaam waroo ko sujjootal, boo ko tayee sujjootal ko sax far julli gi dafay wax yàqu. Ñu jox ci lu mel ni maanaam xunnoot bi ñuy def ci julli suba ak yeneen ngëneel yi nekk ci julli yëpp. Ba tey tamit farata dafa am atte boppam boo xam ne dinañ ci egg ci moom la ñuy wax ne amal faraid fa laysa tujbaru illa bi ittiyaanin bi, c'est-à-dire farata moom boo ko xasee manqué ci julli, lu mel ni Nga fàtte woon rukon carrément, wala nga fàtte woon sujjóot carrément, wala nga fàtte woon beneen farata boo xam ne dinañ ci yegg ci. Kon farata boobu moom, rakkan boobu bu fekkee dafa dem ba fasu, rakkan ba day yàqu, beneen nga koy remplacer. Loolu pour ñu bañ a réeral nit ñi, dinañ ci egg ci insha Allahu taala bu soobee Yàlla leeral ko. Dafa mel ni xëy na yaakaar naa waxtu wi jege na, kon beneen yoon incha Allah ñu topp ko noonu ba mu jeex. Yàlla Yàlla def jàmm, salaam, ñu mën cee jariñu bu baax a baax ci barke Alquranul Karim.